Moo fi am lacrymogène yaa ngi tàkk, yaa ngi gis noonu population bi ñi ngi àndandoo ak police yi. Gis ngeen leen noonu. Mbokk yi, gis ngeen manifestation bi. Gis ngeen fii ci rond point bi nga xamante ne bii mooy rond point bi sës ci Touba. Gis ngeen saxar si noonu. Manifestation baa ngi fi, xale yaa ngi fi nekk di taal ay pono. Gis ngeen ko noonu, ñi ngi taal fii ay pono. Yaakaar naa gisandoo nañ ko, mi ngi noonu manifestation bi fii. Gis nga police ba moo fi am lacrymogène yaa ngi tàkk, yaa ngi gis noonu population bi ñi ngi àndandoo ak police yi. Gis ngeen leen noonu. Mbokk yi, gis ngeen manifestation bi. Gis ngeen fii ci rond point bi nga xamante ne bii mooy rond point bi sës ci Touba. Gis ngeen saxar si noonu. Manifestation baa ngi fi, xale yaa ngi fi nekk di taal ay pono. Gis ngeen ko noonu, ñi ngi taal fii ay pono. Yaakaar naa gisandoo nañ ko, mi ngi noonu manifestation bi fii. Gis nga police bi yaa ngi tàkk, yaa ngi gis noonu population bi ñi ngi àndandoo ak police yi. Gis ngeen leen noonu. Mbokk yi, gis ngeen manifestation bi. Gis ngeen fii ci rond point bi nga xamante ne bii mooy rond point bi sës ci Touba. Gis ngeen saxar si noonu. Manifestation baa ngi fi, xale yaa ngi fi nekk di taal ay pono. Gis ngeen ko noonu. Am lacrymogène yaa ngi tàkk, yaa ngi gis noonu population bi ñi ngi àndandoo ak police yi. Gis ngeen leen noonu. Mbokk yi, gis ngeen manifestation bi. Gis ngeen fii ci rond point bi nga xamante ne bii mooy rond point bi sës ci Touba. Gis ngeen saxar si noonu. Manifestation baa ngi fi, xale yaa ngi fi nekk di taal ay pono. Gis ngeen ko noonu, ñi ngi taal fii ay pono. Yaakaar naa gisandoo nañ ko, mi ngi noonu manifestation bi fii. Gis nga police.